Ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna. Amaat mbégte, kontaan bu baax a baax ci ñi ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal lamb ak li ci biir. Nee naa la ceer la ci micro bi, waaye IB ci li nga xam te ne mooy ci caméra bi. Tey nag maa ngi fi nga xam te ne mooy Fatick. Su ma nee Fatick, sa xel dem ci lamb. Dëkk la bu nga xam te ne bi cosaan ak ci lii rek aada génn na fi, rawatina ci wàllu lamb. Tey nag ñu ngi fiy ñëw ànd ak fekk waa Ndefleng, ñu organiser journée bu nga xam te ne bi journée bu am solo, muy lutte simple. Ñu teg mise 3 millions, poids lourd yi 2 millions, poids léger yi 1 million. Waaye nag bul fàtte drapeau Macoumba Diouf. Macoumba Diouf la, Macoumba Diouf bi nga xam te ne bi mooy maire Lat Mingué, moom la tuddee tey lamb ji fii ci stade Ndiadiane Ndiaye bu Fatick ak waa ki nga xam te ne mooy nu mu tuddati, waa Ndefleng. Kon IB da nga may topp ma xool fii ci biir arène bi ak waa Ndefleng production. Waaw, mais xaaral ma xool ambiance par ka ma xool ambiance bi.
Delloo ziar.
Koo indi?
Moo ci ginnaaw. Pascal.
Pascal.
Waaw.
Tey loo fas yéene si làmb ji?
Ah, fula ak jom rek. Waaw.
Da koy jël.
Waaw, bu soobee Yàlla kay.
Dina yomb.
Waaw.
IB, comme ni ma la ko waxee rek, maa ngi fi nga xam te mooy Fatick. Lutte simple tey moo fi xew ak waa ñi nga xam te mooy Ndefleng. Mise 3 millions, poids lourd 2 millions, poids léger 1 million. Waaye nag ku ñëw ci dëkk da ngay jaar ci buntu bi, soo bañee sa cër xoos wala sa yére xotteeku. Maa ngi ci ndaw ñi nga xam te ñooy ndaw Fatick ñi ëllëg, ñi nga xam te ne bi yaakaar am nañ yaakaar si ñoom, muy doomu Fatick yi. Dama leen di nuyu, bàyyi la ñu nuyu ak naka lañ gisee làmb ci biir Fatick. Ku baax, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Delloo siyaar si.
Ba am nga jàmm?
Sant alhamdulilah bu wér.
Tur bi naka la?
Idrissa Diouf, Double Less. Waaw.
Idrissa Diouf.
Diouf. Waaw.
Double lan?
Double Less.
Double Less.
Waaw.
Lu waral tur Double Less?
Waaw, xam nga rek.
Mbër nga woon?
Non sax, du ma mbër. Waaw.
Lan mooy Double Less wala da ngaa bëggoon Double Less?
Non, foofu laa bokk, loolu moo tax.
Ah, foofu nga bokk.
Waaw.
Mbokk ñoom, mbokk Double Less?
Non, du ma bokkam sax, tur bee moo neex rek.
Ah, tur bee la neex rek.
Waaw.
Mais tey noo gisee làmb Fatick ak lutte simple, rawatina champion yi nga xam te ñu ngi génn fii Fatick?
Oui, Fatick moom dëgg lamb la. Ñëpp xam nañ ne ko lamb, waaw.
Tey mbapat bi tey noo ko gisee?
Ah, mbapat mi, ah, fi mu nekk na mu ngi joxe na fi mu nekk nii daal. Waaw.
Mais lan moo tax Fatick nekk dëkku làmb mais mënuñu am champion bi nga xam te ne bi day nekk roi des arènes wala mu toll ci kaw dégg daal ci gars yi, luy problème bi?
Non, loolu moom xam naa loxo Yàlla la rek, ndax gars yi moom booy moom ñu dañ ciy jaar. Waaw, ñu bëri ñu ngi ciy jaar. Fi mu nekk nii moom ay mbaru tànk lañ am. Waaw, amaguñ mbaru poids lourd fi mu nekk nii. Waaw.
Wala ñoom li ñu misé wu ci lutte simple trop moo tax mënuñu am champion ci biir lutte avec frappe bi?
Ah non, du loolu sax. Waaw, du loolu sax, xam nga rek affaire bi moom des fois da ngay dem ba diggante bi nga bàyyi ko rek dugg si leneen. Waaw.
Ba tey maa ngi biir Fatick, nee naa du ma fi génn, dinaa xool ñi nga xam te ne bi xam nañ cosaanu dëkk bi, xam aada dëkk bi, rawatina ci wàllu làmb. Maa ngi taxaw suñu benn papa bu nga xam te ne bi kilifa la, macha Allah, fas yéene waxtaan ak moom. Papa, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di ku ne ci turam ak santam, di bég ci seen ñëw Fatick bi tey, ñëw pour couvrir lamb Fatick, di leen jaajëfal.
Papa, naka Fatick?
Fatick alhamdulilah, ñëpp a ngi ci jàmm, ñu ngi ci jàmm, di sant. Fatick dëkku cosaan, cosaan boo xam ne lamb la ñuy dund, vraiment bëgg ko lool, waaw, fonk ko itam, cosaan bu dox fii ci biir Fatick.
Tey bu ñu waxee Fatick rek, suñu xel lu ci bëri day dem ci wàllu làmb. Tey fi làmb toll ci biir Fatick ak làmb Fatick tey, ban jàngat nga ci am? Jàpp nga ne mi ngi dox wala am na lu des?
Waaw, am na côté boo xam ne mu ngi dox, waaye am na côté boo xam ne xaw na manqué tuuti, xaw na des tuuti, ndax mbiru organisation bi, lamb ji day guddee, nit ñi dinañ dem ba bëgg a tëj te lamb ji du commencé. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy inconvénient bi. Mais à part ça, organisateurs yi vraiment ñu ngi koy organiser organisation bu rafet. Ah bon, di jaale nag ndax ki nekkoon fi suñu président CNG di Sambara Dione, moom daf fi jógee, mu ngi def at amaguñu remplaçant fii biir Fatick. Mais alhamdulilah, ñi xam ne ñoo yore lamb ji ñu ngi koy doxal doxal bu baax. Di ñaanal suñu président boobu, yal na ko Yàlla xaare àjjana. Waaw, mais kooku ñooñu ñoo yoroon lamb ji, lamb ji dox na fii, dox na vraiment, ça va, alhamdulilah rabbil alamin.
Lan moo tax bu ñu dee dégg VIP wala boog ñuy dégg roi des arènes, duñ ci dégg ku nga xam te ne ci Fatick la bàyyi ko? Luñ topp ci lutte simple moo tax wala lan la?
Waaw, mooy li am ci mbër yi léegi rek, ndax da ngay dem a dem ba ñu yaakaar ci yow, nga jékki-jékki rek bàyyi làmb. Mais fii ay champion yu bëri jóge nañu fi, Mais dañu dem a dem ba moment bi nga xam ne ci lañ war a nekkee ay vrai champion, dugg ci biir arène bi, bu ñu fa defee benn at, ñaari at rek bàyyi. Loolu tax, mais normalement roi des arènes waroon na mun a juddoo fii biir Fatick, ndax am na fi, donn nañ ko fi, seen maam dañ daan bëre fii, ay bërekat yu mag ñoo fi jógee. Am na ku ñu doon wax ndem si Yàlla Xama Diouf, lutte simple la doon def, mais mun nañ ne dëkk bi yëpp moo fi mënoon. Souleymane Ndiaye, Assane Ndiaye, yéen ñëpp dégg ngeen ko fi. Mu nekkoon ay champion yu mag, bëgg lamb, te ba léegi ñu ngi fi di ko dundal. Vraiment lamb du dox na fi, mais li ci inconvénient bi yëpp mooy guddi gi, ndax lamb ji léegi mag yi mënatuñ ko seetaan, presque xale yi rek a koy seetaan. Da ngay toog heure yi, xoolal 19 heures ba léegi mën nañ ne commencé gul, dinañ dem ba 21 heures presque lamb bëri mbër yi door a ñëw. Loolu daal war nañ ci xoolaat. Loolu mooy ñi nga xam ne vraiment moom mooy yàq lamb ji. Mais à part ça, lamb ji moom, macha Allah, alhamdulilah.
Drapeau Macoumba Diop.
Drapeau Macoumba Diouf, Coumba Diouf, directeur horticulture, waaw, maire Latmingué. Dinaa ci kontaan lool, ndax wax ci Macoumba am na lu ma ci xam. Maa ngi dëkkoo nag moom ba muy yore ISRA, nekk ISRA, mu nekk ku baax, ku dëggu, ku bugg cosaanu séeréer. Ma fonk ko lool, ndax gis ko nu muy doxale, bugg ay mbokkam, du ci liggéey bi, du ci cosaan bi, ku baax. Kontaan nañ ci bi ma déggee ne Coumba Diouf lañ tuddee lamb Fatick bi. Vraiment ñun ñëpp dañ cee kontaan, ñun surtout ñun waa Fatick. Lamb moom Coumba Diouf ku baax la, ku baax la.
Ci ko bëgg naa ci yow.
Waaw, mais nag présenté wu ma, man may, voilà, tur bi El Hadji Abdoulaye Sock, ñu ngeen koo xam ci Fara. Abdoulaye Sock, superviseur, voilà, ñu ngeen koo xam ci Fara, dëkk Ndiaye Ndiaye. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di kontaan.
Malick Niang. Mi ngi noonu ànd ak Malick Niang, docteur Macoumba Diouf. Oto baa ngi ñëw, oto bi dugg na fi nga xamante ne bii mooy stade Ndiaye Ndiaye bu Fatick. Day ñëw, day ñëw, day ñëw. Waaye xoolal ma Malick Niang ci wet bi. Docteur Macoumba ngi noonu, député Latmingué, ndeysaan, ànd ak mbooloo. Xoolal Malick Niang, Malick Niang ci sécurité bi la bokk. Ndeysaan, mi ngi noonu, ñëw na, mi ngi noonu. Soxna si, siyaar naa la.
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm ba baax.
Tey ñu tuddee Macoumba drapeau, tey ngeen def délégation bu am solo, macha Allah. Tey noo jàngatee bis?
Waaw, bés bi moom bés bu am solo la rek, ndax yaakaar naa ne docteur Macoumba Diouf, ku ko déggal ku ne xam nga ko, kon bésam du mën a tuuti. Te lii benn espèce délégation bu ndaw la rek.
Espèce?
Benn espèce bu ndaw la rek.
Man li ma gis yéeme na ma de.
Non, lii bëriwul, lii espèce la rek, ndax xam naa ne bu fekkoon rek docteur Macoumba moo xam ne dafa jóg rek pour war a déplacer wu rek ñëw Fatick, kon yaakaar naa Fatick dinañ luyee ji beneen Fatick ñëw booleeg bi ñu yor, ànd ak moom indi ko, ndax docteur ëpp na loolu.
Mais bis bi ala daw mel na de.
Non, noonu la ba bés du tuuti borom lay tollool, ndax ku ci nekk xam na ne docteur Macoumba ci Sénégal, jëfam ju rafet ak teraangaam fee nga xam ne ci commune bu Latmingué la nekk ak ñun di liggéey, bu ootee nii rek la mun a mel, waaw.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, kontaan naa bu baax. Yacine Sylla.
Yacine Sylla.
Dëkk Latmingué, di remercier bu baax.
Merci beaucoup.
Merci.
Ah bon, yaa ngi may ziar, maa ngi lay ziar. Ma Yaa ngi ci jàmm bu bare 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 bare.
Maa yaa ngi ci jàmm? Tey ñu duppee drapeau Macoumba, teewaay bi tey lan la?
Maire Macoumba le maire, waaw. Xanaa sargal ko rek, parce que Macoumba def di ko baax, ku nanga dimbale doomu Adama, te itam def di membre Ndefleng, membre fondateur de Ndefleng. Bon, seq ak ñun teraanga, di ko dox, di ko dunde. Bon, ñun amuñu payam lu dul sargal ko, loolu la, waaw.
Jërëjëf. Mais Ibe, li doon na war. Ibe, xoolal mbooloo mi ko wër, ndeysaan. Xoolal mbooloo mi ko dar moom Macoumba Diouf. Tey mooy parrain bis bi. Gis nga tey mi ngi saafonteeg le ministre Mbagnick Ndiaye fii ci stade Ndiaye Ndiaye bu Fatick, muy gala de lutte.
Waaye mbooloo mi, une forte délégation la àndal. Ndeysaan, gis naa ci ginnaaw ki nga xamante ne bii mooy Malick Niang, bokk ci sécurité yi. Ndeysaan, mi ngi noonu ànd ak waa parti bi, ànd ak waa mouvement bi. Gis nga mi ngi saafonteeg am de jàmm yi. Mi ngi noonu fu seen wër stade bi wala boog géew bi, ndax mbooloo mi ko topp, macha Allah, bari na. Ñu ngi nuyoo ànd ak le ministre Mbagnick Ndiaye. Gis naa fi Dërëm Gadio, bokk na ci li nga xamante ne bi mooy délégué. Ku baax ki, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Am nga jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Tur bi naka la?
Ibou Diouf bu Lat Mingué.
Ibou Diouf bu Lat Mingué.
Waaw.
Di wëllëre Macoumba Diouf.
Waaw.
Macoumba fekk drapeau bi tey, nga ànd ak moom tey, loo yëg tey?
Mbégte rek, xam ne coono nag du réer. Fépp foo dem Sénégal nii la. Dëkk boo dem dañuy génn sargal Macoumba. Wax dëgg Yàlla, mu ngi liggéeyal président. Te nit ku baax la, politicien bi mel noonu jafe na. Ñun de Saloum ak Sénégal ak li ko wër, Lat Mingué, ñun namuñ dara. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Gisee mu ñëw indi ànd ak mbooloo mu doy waar.
Indi na délégation bu am doole jóge Lat Mingué, ndax nag buñ ne diw baax na, dañu naan laaj leen mbokk ya. Te Macoumba, waxuma la mbokkam, xaritam, ku ko xam xam ne nit ku baax la. Ci lii rek la dëkk. Fépp fu mbooloo ne ma nga fa di def lu baax rek, di wax lu baax. Ñun yàkkamti wuñ dara, ñu ngi xaar rek, ndax coono du réer boromam. Waaw.
Loo koy ñaanal?
Maa ngi koy ñaanal fi mu bëgg a yegg ci politique. Xam na ko, ñun ñëpp xam nañ ko, yal na ko fa Yàlla yeggale. Parce que moom yàkkamtiwul dara, du kaas, doo ko dégg ci dara, mu ngi ci liggéeyam rek, yàkkamtiwul dara. Kon maa ngi koy ñaanal fi mu bëgg a yegg ci politique, yal na ko fa Yàlla yeggal.
Dama bëgg nga ñaanal ma ko ci séeréer, nga woyal ma ko.
Me cosaan fagere o layana Macoumba laga ndonga genoy cosaan fagere e njom ñaal jare kañaan yam roga binda baag bo pir ke maafrel laga ndonga genoy.